Góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na, di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan, di faj impuissance sexuelle la, di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu, di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle. Di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree, mu nekk lu wóor, 100% naturel la, amul benn effet secondaire. Góor kattan daal ñëwati na, nekk loo xamante ni nag traitement la, loo xamante ni dalay faj ba nga weer. Góor kattan, waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw a ndaw boo xamante ni spécial, boobu la ñuy woowee buuru kër. Ñi naan soo dawul duma daw, boobu moom dafa garaaw, dafa mucc ayib. Boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax a baax, yaakaar naa kenn dootu ko présenté. Góor kattan daal la, képp ku si bëgg rek na nga woote 77 929 21 07, 929 21 07. Waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu weer. Traitement lay doon, ñu faj ko ba mu weer. Góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy baax baax.
Jërë ngeen jëf mbokki Actubuzz TV, jërë ngeen jëf mbokki People 24, comme ni ñu koy daal defee rek à chaque fois may fi ànd ak People 24 di jaajëfal bu baax a baax. À chaque fois nee naa leen, à chaque fois nii laay defal rek, bu actualité amee wala bu làmb amee, ñu daal di waxtaanee, toog ak nga xamante ne mooy Galaye Mbaye. Gars yi di soxla ay waxtaanam, heure bu waxee mu doon njëriñ, nga jël si xam-xam, jëlee si li nga xamante ni moom mooy lépp, conseil et tout ça. Galaye, maa lay nuyu, di la ziar, di la jaajëfal. Gars yi namoon nañ la. Say waxtaan.
Elmo, maa ngi lay fay, di la siyaaraat, di la jox sa wàccuwaay, di bëggee képp ku ñuy suivre ci Actubuzz rek ak People 24, di siyaar nag képp ki nga xamante ni yaa ngi bëggee Galaye Taalibe Bamba rek, di wax ni wax ji bu jubee suñu borom la, bu dëngee suñu jëmm yi xeebu yi la. Noonu la ñuy sante bu baax a baax, tey gërëm suñuy ñaari waajur, di ñaanal suma yaay Fall Ndeena mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ñaanal suma baay bu tedd ba fa mu nekk ak bépp baay, suñu borom defal leen tawféexu fañ nekk, fàggu leen këruk àjjana firdawsi. Di nuyu nag Mamadou Lamine Mbaye suma mag suma baay, di nuyu Baay Gilaay Mbaye suma mag suma idole, suma mbokk mankaañi, su ma nee uleef ñu ne ma un Jóob de la part de benn Malu. Di nuyu waa Kitoor aussi, di nuyu Amadou Li Anelka Cordebo Baye Mamina ak Yaya Ahmed Sall Baye Saliou ak Bamba Séri Ami, ñu ngi koy siyaar. Waaye Matar Ndiaye, président ASC Manko bu 24, Pape Jaxate Jaxate Kaba Yéeri borom Tiwaawan suma transitaire bi, ñu ngi koy béggee, di béggee képp kuy béggee Galaye Taalibe Bamba. Di wax ni am na fu ma jotoon a waxtaan Sénégal Média, wax ni Jacob Balde gisuma mu dóor Franc, mais après envoyé nañ ma image yu Jacob dóoree Franc, mais ci bopp bi la dal, mais daa mujjee continuer di àtte. Kon loolu image yi la woon te seetaanaan nañ ko, woon nañ ñu image yi ñu gisul woon ñun. Kon it loolu ñu ngi ciy waxaat ñiy bëggee Galaye Taalibe Bamba rek, yeneen image yi ñu envoyé waat, mais Jacob mujj na di àtte te à tout moment gis nañ ko muy àtte, waaw.
Bu yaa xam ti booy voyage légal moom si avion rek ngay jaar te maa ngi ñëw.
Waaw, non, mënta ñàkk, mënta ñàkk bu fekkee nekkoo clandestin. Waaw, di nga Di nga, waaw, moo tax ma ne la boo nekkul clandestin mun ngaa légal ba yàgg nga nekk clandestin de, sa visa jeex nga des sa dëkk ba, waaw.
légal kay laa wax. Wax nga dëgg, yooyu mën a nekk. Waaye Galaye, yaakaar naa tey waxtaan bi am na solo. À chaque fois gars yi maa leen di siyaat, di leen jaajëfal. Elmo, Elmo, Elmo nag du ngeen gis image am, maa ngi nii si ginnaaw, mooy loolu. Mais Galaye, keroog face to face dafa am, amoon na dimanche, amaat li nga xamante ni moom mooy keroog samedi, mu doon loo xamante ni diggante Ama Baldé Franc. Tey jii damay def droit au but rek, parce que man moom sama émission noonu la, dañ koy faram fàccee rek, duñ nekk di laax-laaxal di nangam nangam.
Yi bari ndax gauche laa te du ma rate coup franc.
Jeex na.
Dañuy dugal rek.
Waaw, Ama Baldé Franc toog waxante ay kaddu, ku si nekk jël sa kaddu jox ko sa morom, kii delloo. Ñemente bi ñu ñemente lan la ak Galaye Mbaye?
Waaw, neexal làmb rek, te dañoo war a ñemente ndax Franc moo joxe woon ay heure, tudd Ama Baldé, tudd Eumeu Sène, tudd Balla Gaye. Ama Baldé daan Gris Bordeaux, daan ne man Amadou Balde, Émile François Gomis mii bal ballu nañ ma ko jox. Kon mënuñoo ragalante. Waaw, te ragal su fa naree am ñu delloo ku nekk say waa kër de, te ragal andiwu leen fii ñu nekk. Waaw, kon ragal mënu faa feeñ, waaw.
Lan moo tax Ama ba dafa mel ni ku maanaam ku ñeme Franc? Gis nañ ko prédic day dem wuti Franc ërtal ko.
Waaw, loolu moo leen boole, loolu moo leen boole, xas-xas loo moo leen boole. Ay xale lañu yëg seen doole, yëg seen bopp ne war nañoo mën a daje ñoom seen biir, mu doon dajeeg njàmbaar, dajeeg borom jom, dajeeg borom fulla. Waaw, kii day njaago, kii di pël, te Ku ci nekk da nga am yet boo war a dóoree pour boo paree ba xam da nga koy abal sa morom wala sa morom bu la dóoree di nga tal fayu. Kon combat la boo xamante ne nii ragal mënu faa feeñ, yaafus mënu faa feeñ, ay jàmbaar yi daje lañ nag. Ñaari fer luur la ci bis ba nag, bi gën a luur sa morom, boo njëkkee dal sa morom mun ngaa def effet, te góor yëngoom daa war di def effet. Te Émile François Gomis bi mooy 14e combat am, te nee na bi mooy 14e victoire am. Amadou Balde nee na Sénégal ci Franc lañ koy nangulee. Kon c'est normal wax ji mu di ko jëfee ba korog ñuy xam ni wànnent di mu jékki gëtëm. Waaw, waaye combat la boo xamante ne ni ku toog ak Ama yombalal ko ko na ko Franc dalaa ragal ni ngay def, bu amee fulla dalaa war a ngàdd. Franc ku taxaw ci wetam na ko Ama yaa ko mën nii muy def dalaa ragal a tax muy wane boppam, su amee fulla dalaa war a dóor, ndax xare bu met lañ jëm ñoom ñaar, te ku ci nekk da ngaa taxaw li may faral di wax ci buntu ascenseur. Ama taas bi mu deseel Pikine génn ci Émile François Gomis ak V dina tax mu mën a taxawaat ak waa Pikine. Émile François Gomis taxaw bi mu ànd ak waa Parcelles génn ci Ama Baldé V dina tax Pikine dootul yëpp Parcelles, ndax ba tey Pikine Parcelles ay gouverneur waaw.
Alors yaakaar naa am na solo, mais tey jii nii damay ñëwaat en arrière tuuti, diggante bi nga xamante ni Ama Baldé jël na Franc, mu doon loo xamante ni moom moo ko jëlal boppam, gannaaw bi nga xamante ni Franc doon na toog di tëkku ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène. Waaye nag nee na Pikine nag boo ñëwee balaa ngaa jot si Eumeu Sène, ñoom mu di ay rakkam, ñëwal laale si ñoom parce que ñoom ñoo la mën, ñoo la doole.
Waaw, xam nga Franc dafa def lu ma neex ci mbër, mooy su ma duggee géej waaye daan na jox leen ma Balla Gaye, xel dina dem ci nañ ko jox Sa Thiès, nañ ko jox Zil Alioune Seye Junior, nañ ko jox Fils de Balla, nañ ko jox keneen ak keneen. Franc ñëw ne Eumeu Sène dama lay daan ci 20 secondes, Balla Gaye 15 secondes, Ama Baldé 30 secondes. Ama na ko kaay moon la ni Eumeu Sène am na rak. Waa Pikine loolu yàgg na fa, ndax jamono ji fa Balla Gaye 1 di nekk di génn, am na xale yi newoon ci ginnaawam, ku ci mel ni Ousmane Diop astafurlah, ku ci mel ni Ndiaga Diop, ñoom Baboy, ñoom Zil Balde, ñoom Papa, ñoom Paate, ñooñu nekkoon fa. Xam nga ay Siré Seras, ay Gana Seras, ay Paptine Sandika, ba ñoom ay Bac Seras, révélation yi gars yooyu di génn Pikine, loolu yàgg na fa. Kon Ama su taxawee barrageal Eumeu Sène rek daa fay naar bi xoromam, mais ndax barrage bi muy teg terrain biy ñëw, barrage bi mën na ko téye. Loolu le 14, le 16 lañ ciy xam dara waaw.
Ma ñëwaat si face to face bi avant mooy ñëw si xeex bi. Ama daal nay waat ni Franc bu waat ba waat si ba bàmmeelu papaam. Est-ce que waat bi amoon na yoon wala bu fugg ak gëm-gëm bi nga xamante ni am na ko ba tax mu waat ni Franc dina daan Franc si 30 secondes?
Waaw, xam nga waat boobu maa ngi dégg Sénégal yëpp di ci polémique. Sénégal dañuy kaas lu ñu war a kaas. Alxuraan a gën a màgg, te mbër taxaw na fi waat ci alxuraan ñëw ay fen dal ko ca. Waa léegi Ama taxaw waat ci barke bàmmeelu baayam, ki mën a taxaw waat ci barke baayam dox dem ak ki waat ci bàmmeelu baayam ñoo yem. Bu baayam doon dund dana ak sama barke baay. Waaw, baayam dundul moo tax mu ne ci bàmmeelu baayam la waat. Waaw, loolu man jàpp naan du polémique bu nit ñi di wax. Amadou Balde am na droit waat ci barke Falaye Balde. Alxuraan a gën a màgg bàmmeelu Fallaye, alxuraan a gën a màgg Amadou Balde, te nit taxaw na fi waat ci alxuraan def ko ay fen. Waa léegi et pourquoi pas nga mën a garaawal bàmmeelu baayu Ama bi mu waat, bàyyi alxuraan bi ñu suñ borom digal. Waaye nag nit ñi doon ay nit nag, waaye loolu du problème. Ama am na droit waat ci barke Galaay sax, wala mu waat ci barke François ne dama koy daan.
Lan moo tax mu def ko? Gëm-gëm la nga yaakaar?
Pas-pas ak gëm-gëm la Ama di doxee depuis mu laaj Franc. Xanaa da ngeen fàtte ne Ama daa jóg ci Gris Bordeaux toog ci plateau rek ne Franc nañ ma ko jox man Amadou Balde. Loolu défi la, kon gëm-gëm boobu lay dox. Bu ko doxeewul waa Pikine duma ko. Maa ne jox leen ma Elmo wala jox leen ma Babacar ba pare bëgg di ragal wala may yaafus. Ah kon ma yeb sama bopp. Ama mënta nekk ragal. Kuy sa baay Falaye Balde, kuy sa mag Papa Balde, kuy sa mag Paate Balde, fu sa yaay dëkk ñu ne Medina, doomi Medina ak Pikine daa mën a ragal. Émile François Gomis mënta ragal.
Papa Pokola.
Waaye déggoo li ma la waaw yaa ko wax papa ndija papay Jacob ndijaayu Pokola.
Yaayu Pokola.
Waaw kon kay Amadou Balde mënta ragal, ndax daa yor ñaari, benn doomam benn jarbaatam boote ci ginnaawam di xool ci moom, te li ko Zil jàngal ak li Paate wone ak li Papa wone, Ama bu ragalee dañ koy duma ba mu tëdd. Waaw Franc tamit mënta nekk ragal. Franc mënta juddoo unité 7, màggee unité 7, foo gens ba ah ak géeju Cambérène fii ak kaas ba croisement Cambérène ah foowee fii ci technopole bi, bu jooju fii ci Grand Yoff li ko buur géwél di wax marché bi ñoo ne bi Émile François Gomis bu ragalee Odo da koy dóor ba mu tëdd mbaa Pedro sañu ko sax déedéet.
Ay le 16.
Deretu Franc doo ci lim ragal. Odo du ragal, Pedro du ragal, Grégoire du ragal.
Waaw, kon Franc fan la war a mën a jëlee ragal nag? Waaw, kon jeex na. Làmb la joo xamante ne ay gaynde daje, te fi gaynde waaf fa la yoon yem. Dañuy xam nag ban gaynde waaf ca yoon ba dagg yoonu moroomam. Waaw, te gaynde nee nañu sibiga day soxor, bis ba lañ ciy xam. Làmb la joo xamante ne ni man nag su ma sañoon Amadou Balde ni muy xabtaloo nii ci signature yi mu wàññi ko. Waaw, bi mu ko dalee ci contre moo guy gi daa ñëw am lu ko naqari. Waaw, am na lu muy wone toujours ni fii laa jëm, te dégg naa kon nëbb sa bopp mun nga koo bett, waaye fi mu ne nii mu ngi won ni Franc combat bi agression la. Nëbb sa bopp day baax. Waaw, dinaa la waxati leneen ci biir làmb ji de.
Waxati na, waxati na, waxati.
Dama ne la Balla Gaye 2 Siteu, man Galaye Talibé Bamba waxoon naa la ko fii ci Sa Thiès Reug Reug ni la su ma dee teg sama xaalis ci Sa Thiès laa koy teg, waaye Balla Gaye Siteu su ma dee teg sama xaalis man Galaye Talibé Bamba ci Siteu laa koy teg. Maa la wax loolu, ñu kon ne ci Ama Baldé Émile François Gomis.
Mais keroog dañoo gis gars yi ma dugg ci xeex bi. Xeex bi amoon na xeex bu tàng bi nga xamante amoon na fa. Gars yi nag ku si nekk version yaa ngi jóg, ñu naan Franc moo tooñ, ñu naan Ama moo tooñ, mais image yi ñëpp gis nañ ko.
Waaw, xam nga dañ ne ma naar naar yaa ngi, dama lay woon photo, su fekkee image yi may nañu ko ñu génne ko li ñu gis avant ñuy wax, parce que bëgg ñuy tooñ mbaa ñuy bàkkaar, ndax bu Yàlla dogalee say wax di génnee ci waxande bi ñu soli wax, da nga war di wax ak jaam ñu lu leer. Lii yaa ngi koy gis nii, image la bu Amadou Balde di sànni Franc, mu ngi nii. Ama moo sànni boobu, Franc mu ngi wax ak Baye Ndiaye. Franc jël ndox mi mu yor, xaw ma saafara la xaw ma lan, sotti ko Ama Baldé. Ama wàññeeku fekk ko fi mu taxaw ñu dóorante, te boo xoolee Ama njëkk a dóor. Kon la ma doon wax ca face à face bu njëkk ba ne bi Ama Fra poñe Franc loxo daa waroon a jóg, kon mu ngi bëgg a feeñ, ndax bi Ama sànnee Franc li mu yor ñëpp di gis, ku waxul dëgg waxi fen, te li ñu gis la ñuy wax. Ama moo sànni Franc këpp ko li mu yor, xaw ma saafara la xaw ma ndox, man ndox laa ko jàppee. Ama wàññeeku ñëw dóor, Jacob dóor àtte. Gis naa image boobu, yaa ngi comprendre. Gisuma woon nag image bi Jacob dóoree, moo tax mënu ma woon garanti na dóor la, mais gis naa image te ñoo ko gisandoo. Jacob dóor ba yàgg mujj di àtte ak paa bi dëkk Pikine sol lu noir blanc li te sol koppati bu weex bi. Nee nañu soq bu ndaw moo ñëw dóor moom it. Waaw, écrit Fallaye la bokk, waaye sagam Jacob mooy àtte. Soq bu ndaw Jacob ba ko gën a jege Ama te dem na bay àtte, kon moom it àtte ko waroon.
Est-ce que fudd bi jàpp ko? Parce que Jacob tamit moom tamit bi Ama dóoree moom it dafa dóor.
Waaw, li may wax
Est-ce que fekk fudd gi nga moment bi tension beeg yooyu?
Gis nga Ama Baldé ak Franc ala kulli dañuy dóorante ji, ndax fay nañ leen pour loolu. Soq bu ndaw suma rakk la, soq bu mag mbaa jat li mën nañ maa seede. Interset fii lañ dëkkoon, boo jegee ko ñoom Franc da ngay traversé jëm école Maam Jaara jëm ko ñoom soq. Jat li magu soq la ak soq bu ndaw, day doxee inte 1 ba inte 26 biir parcelle di dugg kër ku ko neex. Soq bëre na ak Franc, mais soq bu ndaw biir parcelle jàppal ni war nga fay am ay supporters wala am nga fi ay supporters.
Bu fàtte tamit dafa moom it tamit day bëre ak waa Parcelle ak Mbacke Faye.
Mbacke Faye ñooy bëre 12.
si jour.
Mënoon naa agressé Mbacke Faye te àtte Ama, parce que Mbacke gënoon a jekk loolu mu defal Ama, parce que signature u Mbacke Faye la yor, Mbacke Faye yor signature am. War na mën a am ay supporters biir Interset. Li ma lay wax nii soq ak mooy dégg wala dina ko dégg, du ma tudd turam nag, soq bu ndaw, mais dama ne la Interset fii la dëkkoon te am na fi ay xarit ba tey, kenn gënu koo jege Franc, donte Ama Baldé ñoom ñaara bokk écrit, àtte ko waroon. Lu tax ma ne àtte ko waroon en tant que magarak nag laa waxee, soq bu ndaw man sa mag Galaay Taalibe Bamba àttee la waroon, waaye nag ñoo bokk écrit Falaye Baldé, mais moom it war na am supporter Interset parce que dëkkoon na fa.
Mais xeex bi nga xamante ni xeex nañ ko, est-ce que waroon na?
Waaw, fougue de jeunesse moo leen jàpp rek, warula, parce que CNG nee na kuy def face à face doo laalante, waaye boobu ba léegi gis nañu Ama mooy dox comme li nga wax sànq ci fitam sañ-sañam bu ñëwee agressé Franc. Est-ce que jàppal ni combat bi agression moo koy may? Waaw, moo tax muy doxee noonu. Waaye nag làmb la joo xamante ne ci ñoom ñaar li mu wax sànq, kuñ ko yombalal kala ko yombalal soo ko ñemee jógal dóor ko. Waaw, ñaari fer lourd la de.
Mais noo gisee xeex bi?
Waaw, xeex bi boo xoolee man Ama toujours dama gis benn loxo lay xeex ak Franc boobu ba léegi, te Franc day dóor daw génn, te ku ci nekk am nga benn qualité bëre. Émile François Gomis jasit ci ndox la, bu jàppee day bëree. Ama Baldé su màmmee day riñaan, day actionné. Waaw, kenn ku ci nekk nag bul xaar sa morom indi mën-mënam. Ama nag bu mu xeeb Franc, dëgg la Ama def na fi jaloore bu ne, waaye ku am 13 combats Jëm ci 14 te lépp di ndam, boo ko xeebee yaa ngi xeeb xal de, te mën naa lakk sa dàgg.
Est-ce que day si 13 combats yooyu daje nag adversaire bu mel ni Ama Baldé?
Daje ku mel ni Tyson 2 rek ci ndaanaanu làmb, kenn mënatu laa bañ. Daje ku mel ni Bombardier ci sañ-sañ ak fit ak xadar, kenn mënatu la natt. Wala leen fàtte ni Franc, su ma juumul, daan na Forza, daan na soq ci état de boy. Waaw, kon nag mooy loolu de. Boo ko limee it ci palmarès Ama, nga ne daan ku mel ni Tapha Tine, daan ku mel ni Gris Bordeaux, kenn ku ci nekk dafa am adversaire yu potentiel wala yu diisoon ci say combat ñuy xalaat nga daan leen. Waaw, kon bu kenn xeeb kenn.
Te bii mooy deuxième fois Franc di dugg Pikine, daanoon si ndem si Yàlla si Tyson 2, Tyson Junior.
Tyson 2, Tyson 2 la daanoon. Tyson Junior Gris Bordeaux ko daan. Tyson
Tyson Junior la daan bu ndem si Yàlla si. Tyson 2 la daan, waaw, Tyson 2.
Ndaayaan la Franc daan.
Waaw.
Est-ce que du Tyson 2 dafa daan góor a soq, xaw ma Garga 2?
Tyson 2 la daan wax nga.
Tyson 2 la daan soq.
Kon bi mooy troisième fois mu dugg.
Bi mooy troisième fois. Franc bi mu daanee soq, daf na leen ne Pikine amuñu mbër mu nuy ngem bu ma mën a daan. Fii lay leere, ndax bu daanee Ama Baldé, bu ne Eumeu Sène, Pikine kenn mënu ma faa daan. Bu yeboo Boy Niang ak Eumeu Sène xaru entraîné ji ba wow pour ñëw songu Franc. Ama Baldé nag bu freiné Franc, mooy danaan Pikine ñu nag parcelle du jeex, nañ ma joxaat keneen ci seen biir. Waaw, combat la boo xamante ne ni Ama bu indee ni tey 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 damay faj naqaru Pikine, gàdduwaale ko, mun naa am lu ko naqari. Bu ci paree ci combat bi lay door a waxtaan ak waa Pikine, mun naa ànd ak ñoom nag départu kër ga tuusal leen. Waaye bu ñu waree jëm ca géew ba, moom Amadou Balde mooy jël bépp responsabilité, bañ a gànnu benn naqar, ndax kuy jooy munta nax kuy jooy. Waaw, na naqar boo ko gàddoo di dox elmo daje kuy ñëw ak bànneex mun naa metti, te buñ ne pression ci bés bi mun naa ëpp ci Ama.
Jàpp nga loolu yow?
Waaw, parce que mais Modou Lo daa daan Pikine ci un mois di jëlee
Modou Lo nga wax, Modou Lo nga wax ak Franc bokkul de.
Modou mooy indi Franc. Kon Franc mun na am xel mu dal ne Modou Lo jox na ma ay kele yu mën a tëj waa Pikine. Wala déet? Pikine kañ la gëj a daan parcelle? Pokola de moo ñëw bërki démb génnee ko ci Talfa. Waaw, Modou Lo novembre la daan Ama, janvier mu daan Boy Niang. Novembre, décembre dox si digganteem ak janvier di. Wala déet? Te boo calculé, dama xamul le 10 la woon, xaw ma le 20, xaw ma le 15 la mu daanoon Ama ci mois de novembre, daan Boy Niang le 1er janvier. Ah waaw, kon Franc bu ñëwee ak Ama Baldé ci 16 février 2025, loolu yàggul. Waaw, kon ba tey loolu daf fay nekk de, parcelle la mujj ci kaw Pikine de. Waaw, ci grand combat. Waaw, kon combat la boo xamante ne ni xeex da cay am, mais bëree koy jeexal. Xeex bu metti metti na nga ko ci sóor, waaye bëree koy jeexal, waaw.
Dëgg la, mu doon lu am solo ci diggante Franc ak ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé le 16 février incha Allah rabi fële sa arène nationale, journée Albourakh Events. Damay nag waaye Galaay, damay gërëm waa Albourakh ak Baye Ndiaye sax surtout si aussi di ko waxaat yombal bi mu yombal liggéey bi presse bi, mu doon loo xamante ni presse bi yëpp dañ koo rafetlu, parce que mënoon nañ ñëw topp ñi nga xamante ni ñoo ngi si der bi ba pare di jëw yàpp. Xaw ma dégg nga ma, xaw ma déggoo ma.
Tey moom olof bu leer naa ñu nga wax, toog ci kaw der di jëw yàpp, gore ku gore du ko def. Waaw, waaye ci loolu noonu Elmo dafa am tamit may benn appel bu may lancé à cause de Abdou Aziz Ala Ndiaye. Aziz, man sa frère Galaye Talibé Bamba, dama laa soxla pour ñu gisante, ñu am lu ñu waxtaanee. Du ci làmb, jàpp naa ni intérêt ba ca moom la ëppee. Waaw, Sénégal nag dañuy faral di wax boo waxee ak borom doole ñu jàpp la ku néew doole, dañuy jàpp ni da nga koo soxla ngir intérêt. Mais Yàlla xam na ni maa ngi la koy ñaan Aziz, ñu gisante mbaa ñu déggante, même bu jaaree ci pël bu rafet, pël mën na am sama numéro. Maa ngi lay ñaan Njaay ñu gisante, parce que jàpp naa ni suñu gisante.
Abu sax booy Abu jox ko sa numéro.
Waaw, Abu Sefa ku jot sama kàddu yi ba Aziz mën cee jot, te jàpp naa ni dina ko seetaan ndax mu ngi suivre Actubuzz. Man Galaye Talibé Bamba maa ngi la koy ñaan Njaay, ñu gisante toog, parce que am na waxtaan bu am njariñ bu ma jàpp ni war nañ koo waxtaan. Te bu ñu toogee man ak moom téléphone nar faa tàkk pour filmer ci suñu waxtaan, barke alxuraan ma ba ko, dama koo soxla man ak moom te Yàlla rek tax.
Walla yaakaar naa kilifa nga si dëkk bi, yow boo soxla woon président Diomaye sax war na mën a yomb parce que.
Jot Diomaye mun na maa yomb, mais est-ce que jot Aziz mun na maa yomb?
Ndax lan?
Aw ma numéro am, aw ma ko am numéro am.
Waaye da ngaa numéro Diomaye.
Numéro am non, maanaam jot Diomaye mun na maa yomb parce que bu ma demee buntu palais fee def, am na façon yoo xam su ma ko defee jot Diomaye, waaw.
Boo demee Albourakh gis Aziz.
Aziz ku la wax Alburax la dëkk. Alburax ku la wax Alburax la dëkk. Xam naa këram gi ci Tarawo fii ci aéroport.
Xam naa këram gi ci biir foire ba, mais du ma dem toog ci buntu kër gi di ko xaar, déedéet.
Kilifa nga sax bu da lay woolu.
Waaw, dañuy sant Yàlla nag, mais maa ngi koy ñaanaa ci mbaaxu Yàlla ñu gisante, parce que jàpp naa ne suñu gisante njariñam la. Yàlla nag moo xam su ko gëmee, su ko gëmul, Yàlla na ko Yàlla dolli jàmm. Mais daal bëgg naa nu waxtaan en tant que frère ak frère daal. Waaw, te suñu toogee di waxtaan, su gitee ni waxtaan bi dafa am lu nduru fen, na mën a jógal dem. Sëñ Abdoulaye nag daan na wax ni ay wax ku ci yaakaar fay bor, wax dëgg du la ca yomb. Barke Alxuraanul karim, munu ma koo jox lu ko doy, munu maa jox lu ma doy, ndax ku dund ba déwén lekk ba déwén. Loolu waxi sëñ Abdoulaye la. Te maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Waaw, maa ngi sant de bu wér sax, ndax lu góor defal njabootam suñu borom muy suturaal ma koy defal sama njaboot. Kon Abdou Aziz daal maa ngi ñaan suñu gisante, waaye Baye Ndiaye noonu la presse bi gërëmee, Yàlla na yokk. Te li ma doon wax laa lay waxaat rek, avant Alburax TV la xaw ma Alburax Events di taxaw, yàgg ngaa dékk Baye Ndiaye micro mu wax soxla. Kon tey war na mun a yombal waa presse bi ñu defi seen soxla. Làmb ji day metti rek, waaye Baye dina ko wàccee 22h incha allahu rabbi. Ndax non jeune la ñu ñun quoi, buy liggéey aussi tamit, te jàpp ma ni ku soxor la.
Te ñoom sax buñ demee ba yaakaar si ay viwu presse nii moo leen may kon ñu bàyyi.
Voilà, te jàppee ma ku soxor, léeg-léeg moo ko jaw fara ne ko bàyyi bu toogee koppati ba kanam gi ne ñum rek da ngay jàpp ni ku soxor la, mais yaakaaruma ni ku soxor la. Mës nañoo weccoo ay kàddu nag, te boobu maag sam benn frère ñoo àndoon, ñoom Zil 55 lañ koy wax. Ñu génnee ci fi mu dëkkoon ñëw ci seen parking bi di julli ji juma. Maa ngi fa fekk Alaaji Fàllu Ngaabu, borom restaurant bi, da leen koy seeti, ma nga foofu ca Parigo ba fa mu nekkoon. Fàllu Ngaabu moom xamante nañu bu baax a baax, mais Baye amuñu accès, mais Abdou Aziz aussi tamit noonu. Mais daal maa ngi ñaan suñu gisante di wax ni Fallou Ngaabu suma frère, ah yow dinañ ñëw ci restaurant ba, lu waaye bëgg ci lekk bu neex rek ñëw fa ci ginnaaw parking Alburax ba. Fallou Ngaabu fa la ne, di doomu réew mi aussi, liggéey ci réewam, même bu dee ñaari employé mu créé ko comme yow. Kon nit ñu mel noonu da leen war di encourager quoi. Di wax ni àdduna, li may faral di wax rek, dañoo toll ci jamono joo xamante ne ni Elmo, boo fonkee sa diine, boo amul imaan dëgg, dina mel ni xalu safara ci sa loxo. Ndax nit ñi fi mu ne nii ñiy caaxaan ak di yuuxoo la ñu gën a mën a xaritool ke gi leen di jàngal seeni diine, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Àdduna ñett yi la soxla, te ñett yi noonu ci àdduna. Ndaw lu toll ci digg dooleem, Yàlla daa bëgg nga jaamu ko. Seytaane da lay wër ngir gàllankoor la, àdduna day bëgg nga liggéeyal ko. Te jëfi tey mooy indi jëfi ëllëg di ko rafetal. Te kenn ku ci nekk na nga xam ni kii màbbi tabax ragalu la ci biir bàmmeel, te ki lay yeewlu ba nga ne ngodd, ñu sang la, sang la, def la ci pax mu ndaw, bu la diggee ni war naa laa mën a duma, war nga ko gëm. Te inna lazina amanu wa aminu saalixaat, Yàlla nañu bokk ca ñi Yàlla di seggal boppam. Na jigéen ñi nangoo sëy, góor ñi nangoo takk, te xam ni kenn yorut kenn, Yàllaa yor ñëpp. Kenn mënta yor doomu aadama, Yàlla rek mën a yor doomu aadama. Waaye Yàlla bu la booleeg sa soxna, day dajale wërsëg ba jox ko ku góor ki. Wallaahi boo xëyee te caaxaan ñor la, di nga indi loo woddee sa jabar. Waaye bu la caaxaan ñoree ni galaay ngay wër di tambaambaalu, di mel ni xar bu amul gétt, lu ne mën na la caa fekk. Àdduna nag dañ koy sóoraale, ndax du luy sax mbaa luy wéy. Ne bu doon sax mbaa luy wéy, kon ba tey ñu ngi siyaare ji yonent bi di ko fekk Madinatu Munawwara di ko jox loxo. Kon nañ ànd na ko sëñ Saliou bëggee woon, xel ak kom. Xel bu àndee kom rek mën a jariñ. Àdduna nag jarta njëkkante, ndax loo bari la bari la, boo génnee romb loo moomul, te looy tabax lu ne romb ku la sut, te yàgg-yàgg di nga mës a dugg ci biir suuf lu jege 1 mètre, te doo mën a seen tabax bi jëm kaw 20 mètres. Kon nañ bàyyi tiitaroo gi te xam ni àdduna kër gu mucc gi, këru mujj gi mooy dëgg, te Yàlla nañu àtte ci yërmandeem Yàlla suñu borom. Ay almer nag kenn du fa jàmbat xumb, tekk tekkaaral ga moo ñuy jaaxal, ndax boo duggee almeeru yoo fii la fa nekk ci bàmmeel ëpp na 20 wala ëpp na 1000, waaye doo gis kenn ku xëy nuyu moroomam, tekk tekkaaral. Kon nit lépp lu muy def na ci ànd ak dal. Alaaji Fàllu Mbàkke daan na wax ni bu dëkkee Ndakaaru bëgg na dëkk ci quartier yi. Xaar Yàlla, jàmm gën, Mermoz, Ngor, Gore, loolu lépp ay quartier la ci réew mi te lu nit war a moom la. Kon Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, defal ñu tawféex, jubal kàddu yi ba mu mën a jariñe, ndax lëngër bët a règle bët a koy defar. Kon bët warta gën a règle, warta gën a jub bët. Yàlla nañu Yàlla defal ñu jub ba doon ay royukaay. Actubuzz ak déedéet, Actubuzz ak People 221.
24, yàlla na ko suñu borom def mu jëm ca kaw a kaw ak képp ku bëgg jëm ca kaw. Waaye Elmo, na ku nekk déglu sa xol, ndax mooy sa gàllaaj. Yéene néeg la borom ma cay fanaan, te ku nekk bëgg na fanaan ci néeg bu am clim ak salle de bain. Yéene ko Elmo, yéene ko Babacar, yéene ko sa waay mu am njariñ àjjana firdawsi. Wasalaam.
Di wax ni nag jaajëf. Weeru Kazu Rajab bi le 20, Kazu Rajab bi le 27 la. Yaakaar naa ñëpp dañuy dem. Waaye nag waaw, sëñ Bara Afia.
Ak sëñ Jili Abdou Fatah. Ñooñu sëñ Fallooy seen maam. Serigne Jili Abdou Fatah mooy sëtu Serigne Aliou Diouf Lambaye, di sëtu maam Thierno Diouf, di doomu yaay Marema Diouf, di doomi Serigne Abdou Fatah. Mu ngi leen di invité ca Ndindi. Serigne Bara Afia nag mooy doom ji donnu baayam, jiite ay waajuram, jiite ay maamam, yaa jaalay maamam, ma nga ca Ndindi Afia di invité ñëpp. Cheikh Abdou Karim Mbacke nag ma nga ca buntu ba, borom Makkaari manax laa laajteel nit ñi Makkaari manax laa lu mu signifié. Kon balay sa kenn du moom.
Waaye nag bu loolu weesoo, le 29 aussi màggalu sëñ Abdou Karim Touré Jibril day am.
Elmo, wax naa la ko fii un jour, yaa ngi tudd mbër. Waaw, yaa ngi tudd, waaw, sëñ Abdou Karim Touré Mabba, ñoom xam nañ ma. Waaw, ku liggéeyal waaju baax ba mu gërëm la, ah, nitu yàlla nga de. Sëñ Abdou Karim Touré ku Sëriñ Touba gërëm la. Waaw, kon nag na ci ñëpp dem. Waaye nag ginnaaw bàyyi laay la randal géej gi, aji boo daala aji boo daay laay maamu Ibu Seeni Thiaw ak Mansour Laay, ah, moo woote fii ci Cambérène de.
Le 30 ak le 31.
Tëjee ko ci xuntu ba wàcc fii ci yoofi géej. Maam Baye Laay moo randal géej ba ku nekk mun cee jot. Ay budul woon Baye Laay dana bëri teer bi fu nit dul teg tànkam de. Waaw.
Ba fii nga nekk sax. Fii nga toog ni tey.
Ñoo ngi Cambérène, déggoo li ma la wax. Mooy maamu Ibu Seeni ak Mansour Laay, kooku kenn du moom, di bàyyi Baye Ablaye. Ah waaw, di ñaan yàlla Baye Ablaye, yàlla na yàlla yokki leeram, tas ñu ci barkeem. Waaye boo duggee ci dëkk rek ñëpp bokk benn sant, nga xam Seydina Limaamu nitu yàlla la. Cambérène koo fi romb boo ko nee laay mu ne la laay Maxtaar. Malika Gee boo fa demee koo ne laay mu ne la laay Maxtaar. Boo demee yoo fi géej koo ne laay mu ne la laay Maxtaar. Te naa la wax benn affaire nag de, ngeen baal ma ci kàddu yi. Seydina Limaamu ak Baye Niass a gën a métti ci àdduna, ndax noo dajale nationalité yi gën a dëgër bopp, léboog mboor mboor ak nigérien. Maa ngi jéggalu.
Jaajëf gars yi, di leen jaajëfal bu baax a baax ah.